Waaw, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi, ne jërëjëf Sëñ Touba. Fii bu nu fi ñëwee, dafa nekk fu nu war a ñëw, ndaxte Kader dafa nekk sunu doom, nekk sunu rak, nekk sunu mbokku taalibe, di xaleelu Medina boo xam ne am na fulla, am na fayda, nekk ci yoon. Dañu koy ñaanal, ñëw jàppale si ko, ñaanal ko mu am ndimbalu Sëñ Touba, ndaxte Yàlla defal na ko déjà lu yaatu ba mu ko féetalee ku baax ku sell ki ñuy woowee Sëñ Modou Kara, mu yar ko, tàggat ko. Te lii muy dox bokk na ci illustration li may wax offre pédagogique gu Cheikh Modou Kara, ndaxte ñun ñëpp xam nañ ko, la muy dox saa su ne mooy jéem a dimbali nit ñi pour ñu xam lan mooy énigme àddina, ñu faj ko. Donc li mu ko defloo am na njëriñ fii ci àddina, am na njëriñ ci àllaaxira. Te lii muy wane tey mooy taalibe bu laxasaayu, di wéy ci ndigal, di moytu tere. Donc dañu koy ñaanal moom di sunu doom, Yàlla yóbbu ko ci saal yu gën a kawe, parce que démb ci mbedd mi la ko doon defee, tey mi ngi fii. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci yoon yu gën a kawe, parce que am na talent bi, am na yar gi, am na Pastef bi, te am na ndëgër laay, parce que mi ngi ànd ak Cheikh Modou Kara. Li ma Yàlla defal muy xéewal, muy suma diggante ak Cheikh Modou Kara, maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que moom it moo leen wax ni leen Seydou ak Zeydou yëpp benn la, ñaar ñëpp baax na, bii day napp, bii day rëbb. Donc taalibe yi xam nañu lan lay tekki. Donc dañuy sant sëñ bi bu baax a baax, di wax ni Kader luñ ko defalit bor bu ñu fay la rek, ndax baayam ci dundam ci àddina dafa nekkoon sunu mag, di ñu gunge, di ñu conseiller. Lu ma defal Kader tey rek, bor bu ma fay la, gannaaw ba mu nekkee sama jarbaat, parce que ay waajuram samay mag lañu.